Maanaam tey sa sortie bi, man li ma la doon xaar boo ñëwee, dëgg la, am na loo wax, d'accord naa si ak yow, mooy militants yi, problème bu amee si biir kër, waruñu wax ne leader yi génn leen, parce que tolluwuñu fu leader yi génne di jël position. Loolu man sax wax naa ko. Leader yi fi ñu toll mooy ne tekk, jéem a dox ba jàmm am. Te taxawaay boobu ngeen am noonu, ñu bëri si ñun comprendre nañ ko. Loolu mooy yoon, parce que coow du am si kër gi, waa kër gi génn coow li di ko yóbbu si kaw pour coow gën a am. Du dëgg. Wante nag communauté nu ñu koy waxee, communiqué bi parti bi def, bi ngeen demee ba juboo am, comme ni ngeen ko waxee, li leen war mooy yow mi nga xam ne am na lu la Yàlla may si sa diggante ak militants yi ak patriotes yi ak Pastef si xam-xam, nga génn jël communiqué boobu noonu, nga wax si, wax sa làmmiñ comme ni nga génnee nii, nga génn wax ne: ah, militants yi, alhamdulilah, bu ngeen gisee génnuñu woon, wax dëgg fa Yàlla, duñ leen nëbbu nag, réeroo amoon na, réeroo mënta ñàkk si kër. Waaye nag communiqué bi, biñ demee si président, nii la demee, nii la demee, bu leen du kenn dugal si manipulation, nañu continuer, ñu focus si li nga xam ne mooy l'essentiel, ñu bokk doxal réew mi. Mais bu nekkee da nga ñëw, yeneen patriotes yi nga xamante ni ñoom li tax ñu doon wax naan leader yi génn leen, ñoom fañ toll la, tolluwaay la, parce que dem nañ ba ñoom ñëpp ñu jaaxle, amuñ ku leen orienté. Boo kër nag, boo fa demee, problème di am, papa tëju, yaay tëju, ñëpp nekk si biir kër gi, xale yi si mbedd mi la ñuy génn dem di woote wàllu, kaay leen dimbale ñu, diw nanguut a wax, diw nanguut a wax, diw nanguut a wax. Foofu lañ tolloon, Alaaji Amadou. Kon beneen bi nag mooy faaw ngeen xam ne militant Pastef bi ngeen am, yàgg nañ leen ko wax, du militant bi Ablaye Wade yoroon, du militant bi Senghor yoroon, du militant bi Macky Sall yoroon. Militant Pastef ay xale yu yeewu lañ, waaye ay xale yu responsable lañ, ay xale yu amul complexe si mbindeef. Loolu mooy dëgg. Kon bu leen leen nax. Gis nga, bis bu ngeen wàccee yoon wi nga xam ne àndoon ngeen ko ak militant yi, keroog di ngeen jàpp ne non, du ñii lañ daan àndal. Moo tax toujours rek lépp na tegu ci dëgg ak leeral. Leeral lu am solo la. Te gis nga communication, Amadou, dafa bokk ci li ñu indi fu ñu yegg si nii. Te yow da nga ci daan jouer rôle bu rëy rëy rëy, Alaaji Amadou. Te communication boobu, Pastef ba mu faloo, loolu la njëkk a tegee à côté. Ana ñi dàq wax si parti bi? Commencé ko si El Malick Ndiaye, commencé ko si maître Ngagne Demba Touré, commencé ko si yow Amadou Ba. Yéen ñëpp da ngeen a occupé ay postes yoo xam ne mënatoo leen a wax. Waaye xanaa benn 5 minutes bu problème amee, boo xam ne yow Amadou di nga def benn vidéo wala ku mel ni ñoo ñëpp ne les patriotes bu leen daanu si PS bi nga xam ne ñu ngi leen si bëgg a ta daane. Gis nga waa kulunaa yi, lu leen waay wax si mbir mi tooñ leen, parce que kulunaa yi ñoom nekkuñ ñooñu woo nañu kaay leen Sonko ak Jomaay am problème. Président Ousmane Sonko moo génn wax ñu nañu jàmm amatul, parce que digganteem ak Jomaay, Jomaay mu ngi bëgg a teg lii, mu ngi bëgg a def lii, mu ngi bëgg a def lii, na ma bàyyi ma doxal, dañ may tooñ, du si wax dara, ñu tooñ ko mu réglé ko. Président Ousmane Sonko moo génn wax ñu ko, ñun ñëpp ñu dégg ko. Kon bu nekkee jàmm, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo si war a taxaw, Jomaay moo si war a focus. Problème bu mënti am réew mi, président Jomaay xam na lan mooy problème mu réew mi. Problème mu réew mi leen kese la: tant que mu ngi def li tax ñu fal ko, tant que mu ngi def si, mu ngi taxaw si mbiru le président Ousmane Sonko, jàmm Ousmane Sonko di am jàmm, parce que Ousmane Sonko du ñëw di indi benn procès Jomaay, procès boo xam ne baaxu si réew mi. Mais kon tey problème du am. Kon bu ñu fi jéñ benn kulunaa dara, lii du problème mu kulunaa yi de. Kulunaa yi nag seen rôle lañ nekk. Rôle bi nekk mooy fexe ba Jomaay ak Sonko am problème. Ñoom loolu mooy seen rôle. Mais bu leen ko président Jomaay yombalee, wax dëgg fa Yàlla, lu leen si waaye wax tooñ leen si. Ñoom seen yoon nekku si lii de. Président Jomaay kay moo ñëw yombal leen naka la Sonko ak Jomaay di jàppante. Te wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp tamit am nañ mbetteel si tey jii nii ñu dem ba naan Sonko Jomaay, Jomaay ak Sonko seeni problème, te loolu mënoon na ñàkk. Lan moo leen boole? Li leen boole, Sénégal dafa tuuti. Sénégal, Alaaji Amadou, dafa tuuti. Ñëpp xam nañ lu xew bu yàgg ne tekk. Ñi naan waa est-ce que dëgg la, ñi naan est-ce que du dëgg, ñi naan nuñ mujjee mu ñu ñëw teg ko ci mbedd mi ne dëgg la. Président Diomaye moo ñu war a jàppale. Bu amee ku gis nga Sonko mooy Diomaye, Diomaye bi mooy Sonko, bu kenn rek moo ko war a garanti, kenn rek moo ko war a téye, kenn rek moo yor doole ji, moo yor lépp, muy président Diomaye. Moom moo mën a dëggal Sonko mooy Diomaye wala mu ñàkk koo dëggal. Kulunaa yi bu ñu amee yoon bu ñuy jaar pour maanaam dindi Sonko mooy Diomaye, Diomaye moo leen ubbi buntu buñ jaaree te nanguwu koo tëj. Lii mooy wax ji, Amadou, bul wax patriote yi dara.
Patriotes yi dañu maanaam ka leen war a gidd giddiwu leen. Bu nekkee dañ leen a dévêtir, jëlee leen si Sonko mooy Diomaye, yóbbu leen si leneen. Le président Diomaye moom moo def Ousmane Sonko loo xam ne Sonko mënatu koo muñ, mu génn si mbedd mi ñëw wax ñu ko ba pare woo ñu, ñu dem meeting. Bañ demee meeting mu wax ñu, mais kan moo fay nekkati di wax leneen lu dul li Sonko wax? Ah, ñun ñëpp li ñu war a def mooy fexe ba li nga wax mooy problème mu Sénégal mooy crise politique, crise économique, sàcc yi nga xam ne ñu ngi leen war a topp, ñi nga parents yi nga xam ne rey nañ seen ay njaboot, ñu toog mel ni ñooñu la seen yaakaar njëkk a tas, parce que ñoom amuñu accès fu mu toll nii, parents yi amuñu accès pour jot benn leader bu bokk Pastef. Ñun ñii nga xamante ni comme ni ngeen koy waxee, ñun ñu ne si réseaux sociaux yi, ñu xam ne ñu ràññee ñu, ñu si bëri ñun la ñu contacter socialement, ñu leen di dimbale socialement, ñu ñuy wax seen i problème, ñu naan lu ñuy wax lan la, suñu yaakaar tas na, ah, amatuñu xam est-ce que Diomaye dana ndax nguur gi danañ atte suñu njaboot gi. Ah, mais loolu moo am. Ñooñu amul kenn ku leen di nemmeeku ji. Kan keroog ba président Ousmane Sonko génnee dem di def visite ci ñi nga xam ne ñàkk nañ seen i bakkan si affaire bii nii, ba léegi gisaguñu kenn ku sol dàllam ne yaa ngi dem di nemmeeku ñooñu. Pourtant ñooñu ñoom ñu ngi toog seen kër yi di réccu li seen doom yi dee, parce que amuñu yaakaar ne danañ àtte seen mbiru doom yi. Parce que keroog ba le président Ousmane Sonko yéegaatee si kaw meeting bu mujjee yéeg le 8 bi ne carrément justice bi nii wax si lam si wax daal ñëpp ko déggandoo, bëgguma si jaaraat. Mais ñu bëri si njaboot ñoo ñàkk seen i doom, mais ñu ngi toog di xaar, mais yaakaar bu tas moo gën a nekk seen bopp bi. Alaaji Amadou, wallahi respecté nañ la, waaye daal militant yi ngeen yor duñu ay mala. Bu nekkee ne nag kulunaay dañuy wooyee ay xar ba yéen ngeen bëgg a dëggal xar googu, loolu erreur la de. Ñun ñoo nekk ñoo xam ne li ñu toppee le président Ousmane Sonko, lu ñu si waay tur bu ñu si waay wooyee danañ ko wuyu, ndax dañuy xeex. Waaye nag tekkiwut ne suñu xel yi noonu la mel. Kon dañ lay ñaax rek, ni ñu ñaaxee lañ lay delloo ñaax bi mooy boo génnatee fexeel ba teg si suñu loxo lu leer, ndax loolu danañu dimbale, dana dimbale ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.